Dem vers les Sénégalais. Sénégalais ñoom ñoo war a choisir. Mais je pense que niveau violence boobu noonu, bu ñu fa accès, c'est parce que y a certains, et je le cite nommément Barthélémy Dias. Taxawaay bi mu nekk di taxawaay bokk ci nit ñi fekk see du baax. Mënuma comprendre yow, mais nit yoo xamante ne nii, mais est-ce que yow sooy déglu pour discours Barthélémy Dias, tu as l'impression que c'est quelqu'un boo xam ne nii moom moo gën a sadique ñëpp Sénégal quoi.
Te tapet bu ngand la nag.
Wala boog Moo ëpp doole ñëpp. Non, mënoo dëkk di menacer nit ñi.
Te Ngandam tapet la, c'est-à-dire man gis nga bu ma gisee ñii.
Non, mais
C'est-à-dire ñii dañoo ñii, c'est-à-dire ñii gis nga 2010, 2011 ba suñu jaan joonu Yàlla tey. Yéen Barth bi muy rey Ndiaga Diouf sax dañ ko doon buux nga gis mu naan ni ngandam tapet la boo xamante ni, c'est-à-dire bu tiitee nag moom day rajaxe. Looloo ci garaaw parce que du am contrôle. Bu tiitee dafa gaaw a tiit, te bu tiitee yëfi dof rek lay def, yëfi dof kese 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 lay def. C'est-à-dire il a intérêt à faire très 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 attention parce que am na loo xamante ni boo xasee ba def ko, après da ngay nekk benn psychopathe. Xanaa xamoo bakkan dafa fort, te boo xasee ba jël ci benn, soo moytuwul di nga jëlaat yeneen. Il doit faire très attention. Dafa war a def ndànk dëgg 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 dëgg, parce que yéenewuma ko mu rayaat nit, te yéenewuma nit tamit mu deewaat.
Te ñu ngi jëm ci le 30.
Non, sérieusement hein, Barth a Et puis le procureur, nan la Barth di taxawee naan li deewagum doyul?
2 fan ca Tambacounda.
Da ngeen ko xeeb.
Da ngeen ko xeeb, kaay leen ñu reyaat. Non, sérieusement, ngeen ne Barth wax na fi wax ji encore, procureur bi toog fii ci Sénégal. Parce que aussi tamit il ne faut pas que ce régime tombe ci li nga xamante ni mooy que ni Jàpp yi bëri na, dugg na fii, jàppaguñu fi kenn
Jàpp yi bëri na.
Politicien la.
koo xamante ni nii délit d'opinion la. Nañ waxante dëgg. Tey jii nii wax ji Barth wax rëy na ba pare. Loolu ñun ñuy wooyee suñu bopp société civile ak activiste, on est irresponsable, on tire toujours sur le pouvoir. Muy man ak ñëpp laa wax ah.
Ah, yow nekkatoo société civile de.
Non, man je resterai société civile.
Ah déet, yow kilifa moom, position yi nga amee moom.
Non, c'est-à-dire amul position yi nga amee. Gis nga, kaay ma wax la leen accompagner.
Yaa ngi Y'en a marre ba tey.
Nekkuma Y'en a marre.
Ah.
Mais ma position. Ma position
Maanaam société civile ci xol la daal ci yow.
Dans l'accompagnement de la politique publique. Je l'assume, di ko mëne nag bu baax.
Bien sûr.
Je joue le rôle de pont entre les populations et ñi nga xamante ni ce sont les gouvernants. Te tey jii bu ma la waxee fi ma toll ci loolu, da nga naan ma déedéet. Je t'assure.
Dinaa ci ñëw ak yow. Waay.
La ma daan def bi ma daan organiser conférence de presse ak di marche, daawul réglé wu. Aujourd'hui bu fekkonte ni dama am par exemple benn objectif bu régler 10 problèmes, j'ai réglé sept problèmes diggante 6 mois yii nii. J'ai réglé sept problèmes parce que connexion la rek. Fii ku ci nekk tey jii nii am nga sa interlocuteur koo xamante ni moo war a saafara taxaw ci say problème. Mais le problème en est que amuñu woon ñu leen di jokkale.
Oui, lan nga jàpp ne moom la société civile mën a def ci période bi?
Mais jël Seen courage en main, ni ñuy taxawee di def des sorties, naan wëy lii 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 laa lii lee, toujours le pouvoir, ñu taxaw ne opposition bi soyez responsable.
mooy woote au calme. Ci discours yi.
Way Alioune Tine lu tax tuitewul ci wax ji Barth wax? Ana Moundiaye Cissé, lu tax waxu ci?
Ah.
Ana Seydi Gassama, ana Thiat?
Seydi Gassama. Ah.
Ana Alioune Sané? Ana waa ñoo lànk? Kenn condamné wu ko, kenn Tuitewul, kenn waxul.
Ñoo lànk.
Non, damay wax rek, anañu benn instant aussi il faut que ñu bàyyi naafeq gi. Dañuy xam soit ni on est une société civile et on l'assume, on est des activistes et on l'assume, comme ni politiciens yi di assumer que ni ñoom c'est des politiciens.
C'est vrai que violence bi ñëpp ko war a ñaawlu.
Nañ waxante dëgg quoi. Ñëpp ko war a ñaaw.
Cee noppi.
Ñëpp a war a ñaaw.
Ci boor bu mu mënti doon ñu tudd ko ne ko yow la nekkoo ci dëgg.
Quand même.
Waaw, ñi ci war a liggéey te amee ci sañ-sañ bu ci keneen amul, ñoom ñu fexe ba dakkal ko. Moom je pense que loolu moom mooy message bi. Il faut que lii feeñ nii ñu dakkal ko léegi léegi parce que ñu ngi soog a tàmbali campagne bi.
Yooyu daal jàpp naa ne Ñaar yu am solo la. Mooy li jëm ci violence bi, te ma jàpp ne violence boobu mi ngi tàmbalee ci yenn menaces yi. Parce que menace bu ñëwee nga bàyyi mu jàll nag, am na foon bu fa àggee dootoo ko mun contrôler. Mais jàpp naa ne nañu teel a artu si loolu. Deuxième bi, je pense que kilifa wax na ko léegi, ngir Yàlla, kuy dem di campagne yi, am nga sa ay proposition, am nga sa gis-gis si politique, mais demal nga wax si loolu. Mais yow, tu viens tout le temps pour dire aux gens non, ñun tarixa tel wala tarixa tel wala ñii dañoo def nii. Saa yi nit yi yooyu doxul, ça marche pas. Gis nga yooyu su doon marché tey, keneen mooy nekk président, mais du doon Bassirou Diomaye Faye.
Wallahi lazim.
Ça marche pas. Soo amee ay proposition, demal vers les Sénégalais, nee leen suñ ñëwee assemblée dañoo bëgg a def lii ak lii ak lii. Mais yow, politique bi nga bëgg ko tënk ci ay non, ñun tarixa bii nii, ñii dañoo bañ lii, dañoo bëgg lii, sëñ bi, loolu ça marche pas.
Demu de.
Te loolu jàpp naa ne ñëpp waroon nañ cee mën a yeewu. Nañ ñu jàppale si loolu. Discours bu jëm ci wàllu ethnie, discours bu jëm ci et la CNRA aussi ni mu mën a taxawee nag di naan discours warut a am parce que lii ak lii.
Débat.
Nañ taxaw bu baax a baax par rapport ak discours yi ci côté boobu. Lu jëm ci wàllu ethnie, lu jëm ci wàllu religion, lu jëm ci wàllu tarixa, nañ ñu dimbali, épargne ñu si débat boobu noonu. Li fi jaar rek te mënoon ñu dugal ci guuta bu nekk. Yàlla dimbali nañu, génn nañ ci.
Kenn xamul. Wallaay Bañ génn ci. Nañu tëj page boobu.
Ngalawaay bu leen ñu dugalaat Bu leen ñu dugalati si yooyu, doyal nañ ci yooyu complètement.
C'est ça, Oui, ministre de l'Intérieur, mais mu ngi wax tamit société civile bi war nañu yëkkati seen kàddu ngir ŋàññi propos yi nga xam te ne Barth yëkkati na ko.
Ñëw leen ak ay propositions.
Waaw, non, société civile bi, franchement, sincèrement,
Micro bi, waaw.
Ma ne nit bu ma la xaaree benn yoon, ñaari yoon du ñett, te gisuma la du ñetteel. Te société civile u Sénégal, malheureusement, foofu la toll ci man, ndax ils ont manqué beaucoup de rendez-vous durant ces derniers mois là. Ndaxte wala boog conception wu société civile u Sénégal mooy on tire que sur l'État. Saa su état defee bourde nga dal ci kawam. Par contre, li nga xamante ni mooy opposition bi toog di def lu ko neex, di wax lu ko neex, di doxal nu mu ko neexee, nga toog bàyyi mu sedd. Loolu nekkatul société civile. Donc man, je les mets de côté. Mais ki di le ministre de l'Intérieur, man dama jàpp ni ci kàddu yi nga xamante ni kii di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko, te keroog maa ngi koy maa ngi wax ma ne gis nga point de presse bi mu def, loolu point de presse su dénkaane la, parce que xam na ne dafay waajal génn, te ba muy génn itam mu ngi fiy bàyyi situation bu mel ni campagne électorale. Donc faaw mu wax ak Sénégalais yi, ne leen kat man kat sama gis-gis lii la, te nañ leen si jàppale. Kii di ministre de l'Intérieur nag, li mu war a def mooy lan? Sànq su ma jumul kilifa la xaw ma moomoo wax na ci lu leer. Nañu identifier caravane buy génn, xam ne caravane bi fii lay jaar fii nag, parce que tey bu ñu waxee ne Abbas Fall dafay def caravane bind ci Mermoz nag, Sacré-Cœur ak yu ci mel, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a teg benn dispositif boo xamante ni pour prévenir la quoi, parce que li gars yi wax, mieux vaut prévenir que guérir. Xam nga ni yow kii am na discours boo xam ne discours violent la, xam nga ni kii itamit ànd na ak ay ndaw yoo xamante ni ku leen xosi coow am, parce que mbir mi loolu la. Barthélémy Dias, il a un discours boo xamante ni boo ko déggee mooy je suis prêt à aller au front. Pastef ñoom li ñuy wax mooy dinañ def seen caravane, mais xam nga ne booyu Pastef yi amul kenn ku leen di wokk ñu toog di la seetaan. Du am.
Ñoo xam ne Ñoo xam ne sax dañ leen formé ci.
C'est ça.
Ci dóor leen, rey leen, tëj leen, naan loo leen lacrymogène.
Donc nag foofu noonu je pense que Li nga xamante ni tey jii nii moo doon taxawaay ministère de l'Intérieur mooy lan? Mooy jéem a xool naka la ñuy quadriller la zone, ba nga xamante ni caravane bi bu ñëwee dana romb sans pour autant que mu am problème. Lii mooy taxawaay bi nga xamante ni waroon nañu ko am.
Et puis waaw, et puis ñuy interpeller ñi nga xam te ne ñooy teg violence yi, moo xam ñuy kar wala yor lu mu mënti doon.
Mais absolument. Mais yow tey déjà
Bu ko jaree ñu infiltrer sax.
Mais déjà Barthélémy Dias, C'est gars à lui, ñoom fan lañ doon nekk, fan lañ nekkoon?
Caravane yi, je dis des choses comme ça.
Nekkuñu woon di meeting xaw ma fan. Donc lan la ñuy des ci siège bi bay def ay guet, xaw ma guet-apens la, xaw ma embuscade la, xaw ma lu ñu mënti def, lu ñu fay ut.
Mais et puis baal ma fari, siège ci période campagne daa am ñu fay nekk, su attaque amee dina am ñu fa fekk. Wala dina dégg ne am na
Waaye bàyyi ma waay.
Waaye yow
altercation wala quelque chose.
Waaye bàyyi ma waay. Man xam naa leen.
Nee nañu Xam nga yaa
Siège ci période campagne du fay tëj, bàyyi ko noonu ñëw ne lakk na.
Xam nga sànq.